Nekk boo génne li nga am rek, après li gën a jag. Dafa am ay misaal yu bari si loolu. Ndax bunt lañ koy tëjee du bant, mën nañ koo defaree bant, weñ ñëw nekk lu luñ koy tëjee. Kon weñ daa ñëw, bant ñëw, ba pare ciment ñëw, ñu doog a mën a am bunt. Kon loolu mooy firndeel li mu wax. Am na ñoo xam ne mënuñu tudd Yàlla, ñi man dañ leen see wutu. Am ñoo xam ne mënuñoo wax, waaye donte am nañ xam-xam, mais Yàlla duwut ñëpp la jagleel ñi mën a wax. Ñooñu tamit dañ leen cee wuutu. Waaw, sëriñ bi, comme ni nga wax ci alquran muy alif laam, ñu bari buñ koy firi loolu la ñuy wax alif laam miim, Yàlla xam lan sa namm. Loolu mostu leer ba léegi nii. Gannaaw Yàlla xam la sa namm nag, te saalikal kitaab lañ sa teg, loolu mooy téere ba. Kon nu ñu dem ba xam téere alif laam miim, Yàlla xam lam ca namm, te saalika loolu kitaabu mooy téere ba, laa rey bu fii amul sikki sàkk si loolu. Te Yàlla moo xam la ca namm, kanaa kon ñun xamuñ Alxuraan. Loolu mooy firndeel li Baay Tuuti waxoon ne kon taalib Baay kese moo xam Alxuraan, ndax ñoom rek lañu yóbbu si foo xam ne mën nañoo fëgg seen dënn wootewu kenn ak Yàlla kooku. Kon kooku rek moo xam Alxuraan. Kon ñi koy jàng ne Yàlla xam nañ ci namm, nañ continuer noonu fekk balaa ñu xamee Yàlla jooju, ndax loolu Yàlla xam lañ ca namm, Yàlla xam lañ ca namm. Waaw, mbiram faydu nag, gannaaw boo xamee Yàlla, sa lépp sant Yàlla lay doon, ndax xamut mënatoo xam lu gën li nga am loolu te muy Yàlla. Kon tudd Yàlla sant Yàlla la, julli sant Yàlla la, koor sant Yàlla la, aj Maaka sant Yàlla la, génne asaka sant Yàlla, toog sax di waxtaan ak sa moromu aarif sant Yàlla. Lépp loo defati gannaaw ba nga xamee Yàlla te muy mu lay bégal ci Yàlla rek, sant Yàlla lay doon. Ndax mënutoo am beneen saatulaay bu dul bi nga am, mënutul ne sifo, mënutoo am beneen bu dul sifo bi nga yor, bi nga xam noonu rek moom nga mën a xam, xamut beneen. Kon lépp loo defati sant Yàlla la. Moo tax kon bàyyi nañu te xaarif boo xamee bu demee ba jot càkkuteefam dafa war a dox di sant. Dox di sant day am si jëf, si melo ak ci tur. Mën nga ko defee sa doole, sa làmmiñ, sa jëf, sa melokaan yépp dangaa war a dox di sant Yàlla. Waroo tamit xajam ba xam Yàlla nit ñi di yàqoo ci yow. Mooy dem ba xam Yàlla war a jëriñ ñeneen, nit ñi dina xool di cimu ne lii moom tax lu tax moom mu bokk ci bàyyi. Boo melokaan wu xam ne moom moo tax moom la bàyyi melo woon, moom ku la gis day sopp Yàlla, ndax bàyyi ku ko gis moom da ngay bëgg Yàlla. Te yow la Yàlla wax qul in kuntum tuhibbuuna Allah fattabi'uuni, la Yàlla wax yonent bi. Bu ngeen bëggee Yàlla na ngeen topp yonent bi. Yonent bi nag bu fekkoon nam meloon noonu ko Yàlla bàyyi duñ ko topp. Dafa am jikko yu mu def si moom, yar ko ba mu ne araba na rëbb bu ahsana tahdibi, Yàlla yar na ma ba rafetal sama yar. Kon kooku yar bu rafet boobu noonu moo tax Yàlla ne bu ngeen bëggee Yàlla rek na ngeen ko topp, ndax du leen yóbbu si lu leen di xalaat. Waaw, kon ñu ngeen ndokkee ustaas bu baax, ndax loolu lii nag mooy faydu boo nekkee ci, ndax Cheikh Tidiane lii ñuy digal boo nekkee ci koñ man ñett amu leen ngànt pour dajee wasifa wala xadra. Waaw, te fii taalib Baay fi nekk nii yaakaar naa ñi mu fi xam man ñëpp yaa leen mag. Kon li nga def nii lu rafet la, dajale taalib yi pour ñuy def daayira, donte sax ñëpp duñu am jot, waaye mbir la boo xam ne daayira war a mbiram faydu lépp dafa métti, amul lu si yomb, ndax mbiram Yàlla la, te fu mu taxawee rek seytaane xam na ñu mee solo pour ràng leen ñu jàkkaarloo loolu. Duñ bëgg mukk fu may jógee. Li Yàlla wax ne suy tudd Yàlla day mel ni rek dañ leen di jam ci seen nopp yi, tayewuñ ko nag, waaye loolu la leen Yàlla def, ndax xuloobu tasaabu seen xol yi daa niroo seen xol yi bàyyi dañoo niroo, maanaam boo tuddee Yàlla rek da leen di mel ni ku leen di dañ leen di jam si xol, duñ ko jëriñoo. Loolu nag fépp képp kuy taal faydu dana taxaw sa kanam, soo mitee nga daw. Faydu moom loolu laaj, faydu moom dafa mos a mitti, ndax li bàyyi def kenn du ko def. Wax yu ñaaw yi ñu ko teg ba mu ne man dañ ma ëmb nga lañ woo ko, te li ma di góor moo tax, ndax ku ne woon ko ëmb nga ñu ne la góor du ëmb, waaye wax bu dul boobu teg nañ ko ko.
Bi may waaj dem Màkka, mboolem téere sànni nañ ko ci këram pour yàq ko, pour def nangam. Mu wax yaayam na ko dalal, danaa dem ba ñëw ngeen, danaa dem ba ñëw fekk si la fi. Mu dalal ko. Da ko yonent bi xamal na ko ne képp kuy loraate mënul maa noonu. Kaa inul man kaan ak na ko Yàlla mënta bindee kooku, kon kenn mënta si moom dara. Waaw, dafa li ñuy wax dafa kare, dafa dem ba fi ni kenn mënta si moom dara. Faydu bi tamit noonu la, loolu ngay ràngaayoo rek. Waaw, nekk ci dëgg rek. Yéen ndokkeel ñu ngi siyaare bu baax.
Jërëjëf, waxtaan bi am na solo trop. Yal na Yàlla defal ñu dégg ak topp.